Ngi tawatlu si Yàlla sa soxla bi nga xam ne yaakaar nga ne kenn mënu koo faj kul moom Yàlla. Kon loolu lu am solo la, ndax turi Yàlla boo ci jàpp rek di ko wirdo rek mu naan falillaahi asmaa'ul husnaa fad'u biha. Yàlla am na ay tur yu sell yu laab yu teey, woo leen ko si mu wuy leen. Kon kenn ku ne war na koo jéem a mën, ndax li nga xam ne boo ko mokkalee sa yaram arab safara, loolu yaakaar naa ne ku ne war na koo mën a mën, ndax yiw la. Am na version français ak arabe, waaye nag bu ngeen ko dul jéem a essayé si daayira bi nii di ànd ak woykat yi di ko jéem a mun, doo ko adopté, parce que jàng moom feek ak diine lu si jëw feek yaa ngi am kersawu rek doo mën. Moo tax ñu ne laa xayaa a fi diine, kenn mënul. Ñii ñëw ñi ñuy xaar ñi ak man ñi toog di ko mën di ko woy ñëpp xëyun mun ko, den ko jàng. Kon bu ngeen ko jàngee mën ko. Ñun daayira ñu am, maa ngi fàttali suñu benn daayira suñu papaay Ridwaan Raay Akbar, suñu kilifa bu baax Oustaz Goudiaby Tiwaawan la jàngee woon, waaye ñun buñ intégré mu ne dootuma waxati. Ñu ne lu tax? Mu ne ko am kudd du ràkk, du ma leen am di waxati lenn ci daayira, yéen a ngi ci jël leen daayira bi. Ku dugg bees dañ lay ne da ngay dem këram mu ngay jàngal Taysiir. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, waxoon naa leen yu bés dimanche yu du daayira 17h30 ba 18h, 30 minutes bu ñu toog amul micro, ñëpp tijji Taysiir yi, ku ko bëgg may wax ñu di toppaat. Buñ ko defee 4 dimanche un mois, ku ne di nga mën Taysiir. Kon loolu sama kër, loolu volonté la, da ngeen koy jaral. Ami Sow xam na li may wax, Taysiir daayira yëpp moom nekkoon na Ridwaanu Laay ak fële Naasiril Xaq, xam ne Taysiir ñu ko nit ñi di jàngee mën ko. Kon jafewul, loo koy jàngee da nga koy mën. Léegi woykat yi buñ ñëwee nga ànd ak ñoom, nga mun a am air bi, air bi ngay ànd ak ñoom rek daal di koy mën. Bu ngeen bàyyi xel, am na benn jigéen bu wax Maasada mos na dugal Taysiir si groupe bi, dafa mel ni bawuñ ko xel, mais dinaa ko seet bu ma ko gisee audio Taysiir nuñ koy jàngee lépp, bu ma ko gisee man danaa ko dugalaat pour ngeen mun ko bàyyi xel di ko déglu, waaye ñu daal di koy góorgóorlu mën ko jàng, ndax buñ mënoon tay, bu ñu bëri buñ mënoon Taysiir kon duñ toog di xaar gaay. Waaw, waaye kenn nit mënul Taysiir. Waaw, man mën naa Taysiir waaye baat bi neexul. Waaw, te ku amul baat bu neex du wëy. Waaw, loolu ñu ko mooy moom.
Micro bi ma Taysiir wóolu.
Waaw.
Technicien rajo bi.
Technicien rek la.